أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان. وعليك بالشيخ المؤيد بالسند الحافظ الثقة الكريم. ثم الصلاة.
Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk ñi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ali Imran TV ci seen jataay bi mu tuddee Siira, ngeen koy am benn yoon ci ñaari samedi, dellu si na di leen ko defal si, dellu si na di leen ko defal si, ndax sallallahu alayhi wa sallam, jàng dundam gi dana tax ñu xam ko, xam ko dana tax ñu sopp ko, sopp ko mën naa tax ñu bëgg ko. Waaw, sopp ko, bëgg ko, topp ko. Bind bi nu weesu ak ba ko jiitu, noo ngi woon ci mucjisaat yi nga xam ne moom la al ambiyaaw am wa rusul, ku ci nekk am ca dara. Léegi nag nu tolloon ci bosu sallallahu alayhi wa sallam, mu di alquranul karim. Ma jàngoon ci bind bi nu weesu, inna jaalnaahu quranan arabiya laallakum taaxiluun. Waaye moo xam fere ne kitaabun fassalna ayaati. Waaw, téere gi nii boo xam ne dañoo teqantal aayaam yi, aayi teqantalu leeral ci pénc mi lu lëntoon mbaa lu lëndëmoon, waaye mu nekk quraanan arabiya. Téere boobu, mbokk yi, di alxuraan ji suñu kër yi, yéeme gi ci nekk mbindeef mënu koo xam, mooy moo tax laalakum taaqiluuna ji am, li qawmin yaalamuuna am. Waaw, li qawmin yaalamuuna am. Téere bi saar par saar kéemtaan la. Téere bi isib par isib kéemtaan la. Téere bi aaya par aaya kéemtaan la. Waaye téere bi laaya par laaya kéemtaan la. Mu dem ba far araf ak araf kéemtaan la. Tey soo nee siiru fil ardi, Imam Aboubacar Traoré, bu Yàlla ne siiru fil ardi, mbokk ma déggutoon arab def ne loolu duñ ko wax. Abdul Hamid Kishk na ko lu ñuy wax, mu ne danaan siiru alal ardi. Ndeysaan, Abdul Hamid Kishk ne ko: ah, yow day professeur nga, say bokk naw nañ la, diplôme bu ne am nga ko, waaye tey daanu nga. Mu ne ko ah, mu ne ko daanu nga. Loolu moo doon daaneel professeur yi agressé ci làkku français, waaw, agressé ci làkku grec yi, agressé ci yu ne. Waaye boo ñëw ci alxuraan, ginnaaw agressé woo ci, boo ko màndaxeeg la nga jàng rek mu daaneel la. Abdul Hamid Kishk ne ko bu Yàlla ne woon siiru alal ardi, mooy jaaxal nit ñi, ñi xam ci bu ne siiru fil ardi, ndax baatu siiru fil ardi mooy dox leen ci biir suuf, siiru alal ardi mooy dox leen ci kaw suuf. Abdul Hamid Kishk ne ko li feeg boo ŋàbbee dara, boo ko waccee suuf la jëm, yaa ngi ci biir suuf. Mu ne ko bis boo demee ba foo xam ne boo ŋàbbee dara, boo ko waccee du daanu, yaa ngay door a dox ca kaw suuf. Waa ji téey noppam, mu ne ko waaw, waaw, ndax jaasibiyatul ardi, bu ma ŋàbboon tey nen bi yëkkati ko, su ma waccee rek acier suuf si moo koy xëcc mu daanu. Su ma demee ba yëkk sama loxo nii itam, su ma waccee acier moo koy téye mu daanu. Mais am na foofu soo fa tollee, soo waccee moom du daanu. Loo la tax du daanu Mooy suuf la acier jeex ba force am àggatul foofa ba mu koy xëcc muy ñëw. Waa ji ne ko: "Ah, loolu de xaw ma ko woon." Mu ne ko: "Xam ko tey, yaa képp koo xam ne jàpp nga ne alxuraan téereb nit la, du téereb nit, du téereb bu nit wax, boroom nit a ko wax, siru fil ardi." Allahu akbar. Mbokk yi, téere boobu la Zindani tiimoon, góor gu yéeme googu te bari xam-xam, ci 11 septembre 2001. Mu ne lii alxuraan waxoon na ko. Ñu ne ah, mu ne yàgg na. Ñu ne nu mu ko waxee? Mu ne 11 septembre 2001. Ñu ne ko waaw. Mu ne saar wi fan la Yàlla waxee bunyaan, afaman assasa bunyaanahu? Ñu ne ko ci suuratu Tawba la ko wax. Ñu ne, mu ne ayca, tàmbali leen ngeen di wàññi jus yi alxuraan yi, jus u ngeen ne benn jus u, ñaari jus u. Mu ne boo amee 11 jus ci ngay àgg ci Tawba muy 11. Ñu ne ko dëgg la de. Mu ne suuratu Tawba mooy surat numéro ñaata? Ñu ne ko surat numéro 9. Mu ne léegi am nga kon jus yi mooy 11, saar yi mooy 9. Ñu ne ko loolu yi dëgg la de. Mu ne tàmbalee baat yi ngay wàññi, tàmbalee ca suratul Fatiha di wàññi ba agsi ci afaman assasa bunyaana, nga am 2000 baat ak 1000. Ñu ne ko loolu de mooy 2001. Mu ne foofu la ko alxuraan tudd, 11 septembre 2001. Mbokk yi, te kat loolu la génne, waaye lii xew Mali sax mi ngi ci alxuraan. Ah bon? Coupe d'Europe yeeg, Coupe d'Afrique yeeg, Coupe du monde yeeg, xew-xew bu xew tey, xew-xew bu rëy rek mu ngi ci alxuraan. Ña ko mën a génne mën nañ koo génne, ña ko mënta génne di ko romb jàng dem rek, la Serigne Cheikh waxoon, di ko nafar rek, te lépp na ci biir. Mbokk yi, yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Xoolal ni Yàlla ràbbe Suratul Kahfi ak yu kéemtaane ya ca nekk. Xoolal Suratul Baqara ak yu kéemtaane ya ca nekk. Nisaa yi, Maayida, lan am lan Faal ak Tawba. Foofi mën a dem rek, noonu la téere bi mel. Waaye wa laqad yassarna al-Qur'aan li dikr, sunu Borom ne ku bëgg a mokkal ma jàppale nga mokkal. Fa hal min muddakir. Téere baa ngi noonu. Mu'jiza la ju rëy ju subhaanahu wa taala wàcce ca yonentam ba, xeetam wi di ko yore ba yawmal xiyaamati. Moo tax kenn ci ña doon ànd ak moom te daan yëkkati xasiida, daan yëkkati shi'r, tuddoon Abdullahi ibnu Rawaha, ca xasiidaam gu neex ga. Waaw. Wa fiina rasulullahi yatlu kitaabahu isa tasaqa maknunun min alfajri saati'u, wala isa nshaqqa maknunun min alfajri saati'u. Araana alhuda, araana alhuda ba'da al'uma, fa qulubuna bihi muqinatun anna ma qaala waaqi'u. Yabiitu, yabiitu yujaafi janbahu an firashihi isa nshaqalat bil mushrikina almadaaji'u. Xasidaam gu neex googu. Mu ne yonent baa ngi ci sunu biir di jàng alquran. Mu ne saa bu fajar gi feqee, mu ne boo nu gisee ñun ñu ànd ak moom, ña ci silmaxa woon wér na, ñi ngi ne jar. Sunu xol yi wóor na ko ne njool Màkk mi lu mu wax dëgg la. Mu ne ci moom la njëkk a gisee koo xam ne kii lub lal neex-neex, taxaw ca der ba julli moo la koy dàqal. Mu ne jamono yu mushrikoon yi tëdd ca seen lal ya di walbatiku, moom ma nga taxaw ca der ba ak sajaada ga di kàbbar ak sëlmal. Mbokk yi, alquranul karim min mu'jizaatihi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, min mu'jizaatihi sallallahu alayhi wa sallam. Te fi lay nekk ba yawmal xiyaam, bokkut ak yeneen mu'jizaat yi nga xam ne ñoom la yonent yi yoroon. Yooye moom mëneesu koo gisati ci kaw suuf. Xanaa wax ne amoon na fi rek, lañ daan wax léeboon ñu ne luppeen, ñu ne amoon na fi, ñu ne daana am.
Jaajëfal nañ leen, jaajëfal mboolem koo xam ne ak ñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, rawatina ñi nga xam ne abonné nañu ba fu ñu tàmbalee ñu jot émission bi, tabaarakallaahu, di ko ànd ak ñun. Yal na Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen, def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Yal na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان. وعليك بالشيخ المؤيد بالسند الحافظ الثقة الكريم.
ثم الصلاة.